Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare, fas yéene ñëw nag ci xalqa numéro 3 ci silsila bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko. Silsila bi nag jëratul leeral, ndax daanaka ku ne xam na ne yu ay wahabiye yi def mbaa seeni sëriñ di ko def, ñu di ko tuumaale waa tasawuf mbaa sëriñi tasawuf, bàyyi seen bopp wala ñu bàyyi seeni sëriñ, mooy silsila bi. Bokk na ci nag li nga xam ne jëlee naa ko ci oustaz Fakk Sey, ñaari vidéo yii ñi vidéo yu am solo nag yoo xam ne mën nañoo bàyyi xel. Vidéo bu njëkk bi, Almalik Abdallah nga xam ne moo doon roi bi nga xam ne moo jiite woon Arabie Saoudite te faatu, nga xam ne moom la buur bi fi nekk tey moom la wuutu, moom ngeen ci seen muy fecc fecc mu garaaw garaaw. Jëmm ji moom ni mu koy def xam naa doy na waar moom xam naa ne moom mokkal na, xam nga ñi ko wër ak ñi ko wër laa xamul mokkal na ñoom di dox. Moom xam naa ne jëmm ji moom ni mu koy joowee ak ni muy koolaa mbagg mi, xam naa ne mbir mi moom mu man la moom. Beneen vidéo bi itam gis ngeen ne ab concert la boo xam ne bu ñu organiser Arabie Saoudite la, ñuy tëgg ak a fecc. Chaîne yi ko yi nga xam ne itam moom laa ci seen itam doonut seen chaîne yoo xam ne mënees naa wax ne dañuy tuumaal Arabie Saoudite, ndax seen la yoo xam ne saoudien ko moom, seeni seen a ñoom, muy MBC ak Al Arabiya. Li tax ma def ko xalqa numéro 3 nag mooy dama seetlu ne réseaux sociaux yi, shabakaatul ijtimaaiya, wahabi yi dañ ci faral di dugal ay nit ñuy fecc ñoo xam ne sax ñu ci bari sax ay suufi la ñoom déet, mbaa ba moom la ñuy tuddoom déet, waaye moom buñ ko dugalee dañuy wax gisoo suuf yi ni ñuy def dañuy caaxaan, lii defe nga ne lislaam la nangam ak nangam. Fii nag seen kilifa ga gën a mag ci ay jamonoom, maanaam kilifa wahabi yi nekk Arabie Saoudite ga gën a mag, nga xam ne borom xam-xam yi sax moom la ñuy jaayanteel, muy Abdullah nga xam ne moo faatu buur bi dond ko, moom ngeen seen muy def jëmm ji noonu kiimaan la, ñi ñi wër ko di kii ak ñoom itam di kenn ku nekk ne ca la nga mën. Beneen bi itam seen ngeen concert bi ni mu xumbee, ma moom xam naa àgg na kiimaan, moom xam naa Youssou Ndour mënut bu mel nii foog na. Kon nag léegi xanaa gars yi bi ñuy critiquer feccum suufi yi ak naa tasawuf caaxaan la, moo tax lii mën a am ci tasawuf, dañ xanaa dañoo fàtte lii wala dañ koo gisut. Lii de moom xanaa ku ko xam mbaa nga gis ko moom. Booy critiquer fecc itam mbaa tëgg, da ngay critiquer fecc ngir ne l'islam da koo critiquer, waaye doo critiquer ngir benn kuréel la koy def mbaa yooyu. Xam naa nag ay ndax am nay dalil ak yooyu, ak ndax suufi yi noonu la mel ak yooyu nag taxumaa jóg moom, ndax xam naa yaakaar naa sax kutubu suufi yi moom ku xool da nga gis ne ñu bari ci suufi yi sax dañ koy bañ. Am na ñaari bayit yu siiw sax yu ñu faral di way indi: laysa tasawufu lubsu suufi tarqaahu wala bukaauka in ganna almugannuuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun wala irtiaashun ka an qad sirta majnuuna, bal tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatbaa alxaqa walqur'ana wa diina. Bu fekkee am na ci ñuy askan ñu koy def itam, wax ne sax même bu fekkoon ne loolu wér na sax, wax ne am pecc mooy tasawuf moom ak tooñ la, ndax doo gis kenn ku ko taarif, yaakaar naa ba boole ci lu mel noona. Te it lu ñeen ni def nga ilzam ko ñenn, loolu ak tooñ la. Ànd ak ne sax ña koy def ci boppam nag, boo dugg nag ñoom ci niqaash adilla shar'iyya sax mën ngaa sonn, bul defee ne rek ak nooy neex la goo xam ne da ngay ak si dugg. Waaye nag man niqaash sax fecc ak sama position ci fecc ak yooyu dama taxut a jóg tey. Li ma tax a jóg mooy bàyyi say gaay di xas ay gaay, di xas yeneen gaay, man moo xoromu ci doxin wahabi yi. Loolu nag yaatu na, boo xoolee ku topp silsila bi da nga seetlu ne ñoom loolu moom jikko la, du loo xam ne dañ accident la ci ñoom, waaye dañ ko jikkoo. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah.